Sëy, mbokk jullit yu jigéen yi ak yu góor yi, dañoo war a xam ni mbir la boo xam ne ñaar ñoo ko séq. Léeg-léeg kenn ki bu ko bàyyee moroom mi rek mu diis wala mu yàqu. Il faut ñoom ñaar ñëpp jàpp. Te li ñu seetlu ñun ci suñu jamono jii, xëy na jigéen ñi defuñu seen devoir de, mais góor ñi bari téyeetuñu. Tey moom ci góor ñi laay dal. Jigéen ñi, lii xasan seen xol te di ko metti lépp, suñu mbokk góor ñi la. Ñu bari si ñoom téyeetuñu, yërëmatuñu, yiiratuñu, woddatuñu, dundalatuñu. Jigéen ñu bari boo gisee ñu sonn, lépp ñoo koy defal seen bopp. Lan lañ la santoon ci sa soxna? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu ñëwee ne ko lan mooy àqu kenn si ñun si boroom këram, soxna si yan àq la ko boroom këram ameel? Mu ne nga jox ko mu lekk soo lekkee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne soo soloo yére na nga ko solal. Mu ne tamit foo dëkk na nga ko fa dëkkal. Kon na nga ko dëkkoo, na nga ko odd, na nga ko sàng. Mais léegi góor ñu baree baree bari dañu daw seen responsabilité, dañ koo daw. Soo feebaree ñu daw, suñu amee xaalis seen bopp la ñu tal, yow moom dañu lay bàyyi foofu rek ci biir kër gi. Te xam ngeen sëy lu koy neexal? Mawadda ak raxma li Yàlla wax. Sëy bu amulee mawadda, amul raxma, jooy dina fa bari lool. Te jooy yi ci côté jigéen bi lay nekk. Yow xoolal nit nga jëlee ko kër yaayam ak papaam ak doom nu mu neexee, nga indi ko sa biir kër, di ko maltraité, di ko métital, di ko naqaral, mel ni yow sa noon nga indi, te yow sa soxna nga indi. Kon jooy yi càmmiñ yi la de ak baay yi, nañ ñu baal, ak mbokk yu góor yi, nañu góorgóorlu ci jigéen ñi. Te xam ni sa soxna loo ko defal tiyaaba la, soo ko bégalee tiyaaba la. Man nee naa ñun ni ñuy sonne di taasu, di fay fecc, di way, di bégal góor ñi, ñoom noonu la ñu war a def. Góor xëy na du taasu, du fecc, mais nga bégal sa soxna ci law kalima, benn kalima boo xam ne bu neex la, waaye mënuñu koo am. Dañ koy dund de. Ñun dañuy def lu nekk pour ñu bég, waaye ñoom góor ñi, pour nga wax sa soxna benn kàddu bu neex, rëy nañ ko. Ñu bari si ñoom bokk dañ koy rëy, dafa nañ ne bu ñu ko waxee seen góor a wàññeeku. Mais sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Nu mu daan def ci biir kër gi? Di dàqanteeg ay soxnaam, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, di leen dimbali ci liggéeyu kër gi. Tey boo doon dem marché ne sa borom kër téyel ma sa doom, boo moytul mu bañ. Soo xëyee yàkkamti ne ko lalal ma lal bi, mu ne tag maa yeb, man maay lal, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon tonton, jooy yi daal góor ñee ko waral, neexul ba neexul nag.
Bu la àdduna diggee ni danga fiy sax, wallaahi nax nga sa bopp. Àdduna kenn du fi sax, kenn du fi sax, kenn du fi sax.
Allahu akbar, alhamdulillah.